Mu ngi noonu kon, président Lamine Gueye, gis nga ko lu jëm ci wàllu front social bi daal di nag jax loolu, syndicaliste ci bépp secteur ku ci nekk di becci say jafe-jafe jëm ci ay xaatim déggoo yoo xamante ni daal dewuñu ko respecté.
Waaw, xam nga loolu nag dafay xaw a waroo ak situation dëkk bi. Sànq ñu ngi doon wax état bi dafa am jafe-jafe ba di xalaat wàññi payoor yi. Au même moment nga gis ne syndicats yi aussi dañu génn en masse, jeb bi seeni revendication teg ko ci kaw table. Ñenn ñi sax commencé grève, ñenn ñi menacé dem grève. Donc mu nekk situation bu xaw a doy waar boo xam ne il va falloir le plus rapidement possible peut-être premier ministre def li nga xam ne waxoon na ko, parce que newoon na ne ñoom dañuy soog a ñëw te dëkk bi dafa xaw a jafe. Donc il faut mu am benn pacte social bu dox ci diggante état bi ak ñi nga xam ne ñooy syndicats yi. Mais boobu ak léegi aussi gisuñu ñu woote ko. Donc je pense que il va falloir que ñiy jiite aussi jël initiative dalal syndicat central syndicat yi, waxtaan ak ñoom, wax leen réellement li nekk ci dëkk bi ak li ñu am possibilité def ak li ñu amul possibilité def. Comme ça ñu mën a waxtaan, converger ci benn affaire boo xam ne dina mën a téye dëkk bi, nit ñi continuer nekk ci jàmm, ni ñuy liggéey liggéey. Te nag moo am ay échéances yoo xam ne peut-être seen revendication yi dinañ ko mën a jël en charge. Bu dul loolu, après paralysie lañ jëm, dëkk bi amul xaalis, état bi jéem a wàññi ay salaire, du moom yaakaaruma ko moom moo mën a yokk ay salaire. Ba tax na nag il va falloir que ñu toog waxtaan, vraiment waxtaan waxtaanu dëgg, ba nga xam ne bu ñu fa jógee dinañ mën a tënku ci lenn loo xam ne dina arranger ñaari parti yi. Mais bu dul loolu, fi ñu jëm aussi day gën a jafe.
Fatou, mu mel ni kon situation de crise, communication de crise lay laaj saa su nekk.
Waaw, dialogue bu sincère entre les parties, je pense que foofu la ñuy xaar aujourd'hui les deux parties, mais surtout état, parce que ce sont des protocoles yoo xam ne signé ak régime bi nga xam ne moo ci wetu. Donc liñ naan qui hérite d'un pays hérite de ses problèmes, mais également les protocoles d'accord signés ak yenn centrales syndicats yi, daanaka ministère bu ñëw dafa war a fexe ba indi solution ci loolu nga xam ne mooy jàmbat yi. Bu fekkee nag ñu am une situation économique boo xamante ne xëy na am na ay jafe-jafe ba ñuy wax wàññi salaire ci yenn ci ay secteurs, loolu ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi dañuy fas yéene ñoom état, ñi nga xam ne mooy premier ministre du Sénégal, mais également les ministres concernés, ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wax leen loo xamante ne moom la ñu mën a def. Su ko defee au moins ñu desserrer l'étau ba nga xamante ne duñu yegg ci benn crise sociale boo xam ne ñëppay bankandoo seen loxo, te loolu baaxul ci nguuru Sénégal.
Xew dalal jàmm, parce que hôpital mënuñu ko branché comme kër yi nga xam ne bu kër yi coupé mu coupé. Bu fekkee ne dafa am ay malades yoo xam ne dañ leen di jël en charge, courant bi coupé ñu jaare fa, loolu tamit c'est scandaleux. Je pense que loolu très rapidement dañu war a xool yan solution la ñu war a mën a am ba joyanti ko, parce que loolu du nit war a xaar.
Ñu daal di nag wax ci lu jëm ci wàllu ndaw ñi ak jigéen ñi ak ñi nga xam te ne dañu amee laago, naka nañuy def ba daal di leen di gën a mën a rek ñaax ci lu jëm ci coppite yi ñu indi ci wàllu li nga xam te ne moo di élection yi. Tax na nag ba waa GRADEC daal di ci organiser ab lël boo xamante ne gën nañ leen caa tàggat. Dañ ciy ànd ak Babacar Fall ci micro Dame Ndiaye.
Campagne de révision ordinaire dafa commencer depuis le 1er février, war a dem ba le 31 juillet. Ñu gis ne nag nit ñi niñ ci doon yëngatoo vraiment dafa xaw a des. Ñu nag donc nañ leen woo, waxtaan ak ñoom pour que vraiment naka la ñuy def ba sensibiliser leen pour que nit ñi gën a mën a am taxawaay bu mat sëkk ci maanaam révision yi. Directeur général des élections mi ngi wax ne actuellement boo xoolee am na lu ñuy ci wàllu xayma 3 millions de personnes yoo xam ne nii am nañu carte d'identité CEDEAO naam, mais nekkuñu ci biir fichier bi. Donc je crois que mën nañu profité ci daje bi pour ñaax nit ñi pour que ñu mën a gën a bindu ci liste électorale yi. Et loolu dafa concerner ndaw yi, concerner jigéen ñi, concerner personnes handicapées yi, pour que ñu am fichier boo xam ne bu baax, ba nga xam ne coow fichier daanaka dafay nekk suñu gannaaw.
Mu ngi noonu kon mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Mu doonoon xibaaru guddi gi ci Sen TV. Rédaction bi di leen dig daje ci yeneen jotaayu xibaar, waaye laata loolu dañ leen di bàyyi ak suñuy programme.
Sen TV, bienvenue chez vous.